Yéen ñëpp umpale wu leen ne le 7 mars, président de la République di président d'honneur coalition Diomaye Président dafa ñëwoon ci assemblée générale coalition Diomaye Président fële ci King Fahd Palace ci Ndakaaru, wax fa discours bu am solo. Bokk ci poñ yi nga xamante ni ràññee nañu ko woon ci discours bu mu waxoon foofu, mooy ne mu ngi digal, jox na ndigal coalition bi pour que ñu fexe taxawal coalition bi ci département yi, ci communes yi, ci quartier urbain yi ak ci village yi. Donc depuis le 7 mars, département boo gis mu ngi góorgóorlu pour jéem a fexe coalition bi mu commencé fa yëngatuwaat. Ñun nag, en tant que membre coalition Diomaye Président, ñu nekk ci membre fondateur yi fii ci département Nioro ak ñeneen ñu nga xamante ni ñëw nañ wuyu suñu ci coalition bi gin après présidentielle bi. Donc ñu waxtaan suñu biir, ñu ne wax dëgg Yàlla jot na nag ñu fexe am ndaje mu nga xam ne nag li ko wundu mooy prise de contact, maanaam ñu xamante ci suñu biir, parce que si suñu biir ñun ñëpp xamante wuñu woon. Te comme dañu war a def liggéey bu rëy, parce que taxaw coalition Diomaye Président si département liggéey bu am solo la. Liggéey boobu nag, su ngeen ko naree def te ngeen nekk ay kuréel yu fasantikoo, dafay laaj ngeen daje ci seen biir, ngeen xamante, mais aussi waxtaan tamit ci lu jëm ci wàllu coalition bi, pour que nit ñi xam coalition bi lan moo ko tax a jóg ak jaar-jaaru coalition bi. Parce que tey jii nii lu ñu bëri ci Sénégalais yi dañu umpale woon jaar-jaaru coalition bi, fa mu soqeekoo, fa mu jaar ba yegg si fii. Waaye tamit waxtaan ci li nga xamante ni jafe-jafe yi nga xamante ni réew mi ngi koy jànkoonteel, mu nekk lu nga xamante ni problème yu nekk ci biir réew mi la, ñun comme ni ñu ko xamee ci wàllu bor bi. Waaye tamit dégg ngeen conflit bi am ci bitim réew, guerre bi am diggante États-Unis ak Iran, te mu nekk guerre bu nga xamante ni tey jii nii réew yu bëri yoo dem seen njëg yëpp yokku nañ. Bokk na ci li nga xamante ni effort yi président Diomaye def mooy fexe ba njëg yi duñu yokk. Waaye waxuma sax yokk, mais président Diomaye bokk na si li tax ñu daje fii, dañuy fësal, fexe ba nit ñi xam li mu jotaguma liggéey ci réew mi ci tënk. Mu bokk ci loolu nag njëg yi nga xamante ni fexe na ba yokkuwul, waaye daf ko wàññi ñetti yoon. Wàññi bi mu ko wàññi ñetti yoon dem na ba ci li nga xamante ni 200 milliards bu ñu ko xayma. Waaw, ndajem le 18 boobu tamit mënuguñu wax ne dañ ci la ñuy tëralee li nga xam mooy plan d'action, parce que comme ni ma ko waxee, ñi nekk fii ak ñay nekk foofu yëpp benn lay doon. Ba léegi dañu nekk ci processus waxtaan ci sunu biir, parce que booy waajal mbir mu am solo, waajtaay bi il faut que mu jël temps, dafa am lu muy laaj, la muy laaj dafa nga jox ko. Donc ndajem le 20, le 18 boobu tamit ba léegi, le 18 avril ba léegi nii, ci cadre maanaam préparation, fexe ñu gën a xamante, fexe waajal li nga xam mooy liggéey bi, ci cadre boobu noonu lañ koy loger. Effectivement sóoraale nañ ko ci département Nioro. Xam nañu ne ñun ñi àndoon ci coalition Diomaye Président ci présidentielle bi, bon, législative mënuñu wax ne coalition Diomaye Président la woon, mais xam nañ ne am na si ñu nga xamante ni waa PASTEF lañu, ñoom dañu beddeeku. Waaye nag gëm nañu ne it am na ñoo xam ñi ngi si biir PASTEF, daañu des ci biir coalition Diomaye Président. Mais nekk na loo xam ne lu ñu sóoraale la, parce que politique moom soo ko dee def, maanaam li ñuy wax gestion des risques, il faut que nga xarañ si. Da ngay jàpp ne côté bu nekk mbir mën na fa soqeekoo ñëw pour yàqal la liggéey. Donc loolu nekk na loo xam lu ñu sóoraale la ba pare. Ñun li nga xamante ni moo nu ñor mooy taxawaay bi nga xamante ni taxawoon nañ ko ci présidentielle, tey la ñu gën a taxaw pour fësal ko, parce que la ñu taxawoon di xeex présidentielle moo ñu tax di xeex ba léegi, te loolu la ñuy continuer di xeex. War nag mooy nit ko nga xamante ni da nga waxanteeg moom dara ba pare, mu dem ba jëf jot mu rocceeku ci dem jëf leneen. Ñun nag li ñu fi wax gisuñu si lenn lu niroog loolu. Coalition bi ay nit yoo xam bokkuñu woon Pastef ak yu nit bokk yu bokk Pastef ñoo ko sos, tuddee ko Diomaye Président. Diomaye Président jël ay nit yu bokk biir Pastef ak yu bokk biir Pastef, tabb leen ñu ŋànk coalition. Superviseur bokkuloon Pastef, dégg nga, même coordonnatrice gaa mu ngi ànd ak Pastef waaye bokkul Pastef, mandataire bi waa Pastef la. Donc da nga gis que ni ñu bokkul Pastef ak ñu bokk Pastef ñoo si nekk. Te président moom moo jiite coalition bi, même donte falu na, moom moo jiite coalition bi, moom moo am sañ-sañ ne coalition bi dama koy tas wala dama koy wëyal. Moom nee na day wëyal coalition bi, te coalition boobu Pastefo, Awalé, Mimi 2024 ak mouvement Nawlante Naatal Sénégal ak ñeneen ñëpp ci la ñu bokkoon.
Ñooñu ñëpp ñi ngi si biir ba léegi. Kon ñoom trajectoire yoon bi ñu jëloon wàcc ñu ko benn yoon. Ñun mosuñu sempeeku ci yoon bi dem sanc leneen. Fi ñu nekkoon fa la ñu nekk ba léegi. Kon jàpp naa ne bu ñuy wax wor, ñeneen lañ koy wax, waaye du ñun, wax dëgg Yàlla. Parce que ku xam président Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne lu bëri ci Pastef moo ko xalaat, moo ko bind. Programme bi nag, waxuñ ne moom moo ko bind, ay boroom xam-xam yu bëri ñoo dajaloo bind ko. Waaye bañ ko bindee, dañ ko ko jox, moom mu xool ko ba am lu mu ci dindi, am lu mu ci yokk, validé ko. Kon programme bi programme am la. Tey jii nii man gëm naa ne sax man su ma si jógee woon, du tere moom dana doxal programme, parce que programme bi li koy teree, li ko koy mën a teree doxal mooy ñàkk xaalis wala ñàkk jàmm ci réew mi. Waaye ndax am na xam-xam bi wala ndax mën naay am boroom xam-xam yu war a mën a doxal programme, loolu du mës a poser problème. Parce que moom sax loolu la comprendre boo tax mu ne nañ yàkkali coalition bi, parce que boroom xam-xam yi doxal programme bi laaj ñëpp nekkuñu ci biir coalition bi, nekkuñu ci biir Pastef, nekkuñu ci biir benn parti kese. Looloo waral mu ibbi donc li nga xamante ni moom mooy coalition bi. Kon man jàpp naa que ni président Diomaye, que ñu ànd ak moom, que ñu ñàkk ànd ak moom, pour mu doxal programme ci wàllu xam-xam, loolu du doon problème. Lii doon problème kay mooy ñàkk xaalis ak ñàkk jàmm. Te boo xoolee xeexam yépp mooy fexe am xaalis, waaye fexe jàmm dal, réew mi nekk ci dal. Parce que bu dal amul, réew mi kenn du fi mën a def dara, même bu fekkee am nga xaalis. Te loolu président Diomaye, wax dëgg Yàlla, loolu fowee wu ko, nekkul lu muy fowee, jàmm réew mi nekkul lu muy fowee. Kon ñun xam nañ ne ba ñu duggee ci politique la ñu xam ne du yomb, parce que boo waxee politique da ngay am adversité, boo waxee politique da ngay am lu ñuy wax imprévisibilité ak incertitude yu bëri yu nga xamante ni yow doo ko natt, doo mën a xam ndax dina ñëw wala déet, daf lay bett. Donc toujours yow booy dox da ngay jàpp ne dara mën na jógee ndeyjoor wala càmmoñ ñëw dal sama kaw. Donc li nga wax nii tamit lu am la, Pastef bi ñu àndaloon, Ousmane Sonko am na lu ko Yàlla may ci réew mi. Waaye nag ñun ñëpp ku xam élection, paysage politique Sénégal, xam nga ne benn élection niroowul ak ba ca teg. Te it ku ko xam, xam nga ne sénégalais amul kenn koo xam dañ ñëw fas buum ci seen baat jébbal la seen bopp. Mën nañ la jàppale benn moment parce que dañ am yaakaar ci yow, mais saa bu ñu gisulee li ñu yaakaar ci yow, am nañ fulla ak fayda dem seeti feneen. Donc tey jii nii si département Nioro du yomb, waaye nag bu ñu jëlee département Nioro dañuy wax local, te ñëpp xam nañu ne quotient électoralu leader mu ngi fësee ci élection législative ak présidentielle, mais élection locale amul ci daanaka rôle bu am importance bu muy jouer. Kon ñun loolu dafa nekk lu nga xamante ni xam nañ ko bu yàgg depuis ñu dugg, avant sax ñu dugg ci politique. Kon moo tax ñu jàpp ni quel que soit aura dirigeant bu mënta ko doon fii nii ci département Nioro, ñun ñi dëkkee ci département Nioro, ñun ñooy déterminer ni résultat yi di tëddee. Ci kaw lan? Ci xeex bu ñuy xeex, ci góorgóorlu bu ñuy góorgóorlu, convaincre citoyens yi, ñu convaincre leen ñu ñëw adhérer ci li nga xamante ni mooy vision président du Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, Nioro mu ngi ciy xaar lu rëy, parce que est à la mesure des enjeux, des défis et des aspirations du département de Nioro. Ñun boo gisee sax lii ñuy def nii, wax dëgg Yàlla, du poste kii. Bu dee poste la, bu ko neexoon mu bàyyi politique, mën na tedd, keneen noonu, keneen noonu. Waaye ñun dañu gëm suñu département, gëm na suñu département dafa am ay potentialités yoo xam ba léegi nii on les a jamais exploités. Dégg nga, Baaw Bolong baa ngi fi, Kulaar Bolong a ngi fi. Département bi, agriculture, élevage, pêche, amul département bu ko fi war a jiitu Sénégal. Département bi, en matière de transformation des productions agricoles, des productions d'élevage, des productions de pêche, amul département bu ko war a jiitu Sénégal. Usine, man dama koy wax sax, même usine Sonacos, man pour man département Nioro la war a nekk. Fii dañ fi war a am ay usines yuy transformer kii li nga xam ne mooy production les matières premières agricoles. Kon département Nioro, loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni vision bu ñu am la si département Nioro pour que président Diomaye jàppale département Nioro si côté boobu. Loolu côté économique la, mais côté santé, ñun ñëpp xam nañu ne wax dëgg Yàlla besoin de service sanitaire fii ci département bi daf fi sooxe. Loolu tamit nekk na loo xam ne dañ ci fas yéene taxaw, de même que côté éducation. Dégg nga, côté yoon yi, boo jëlee commune Darou Salaam, commune bu mënta ko doon, surtout les communes périphériques, problème mu accès dëgg, surtout nawet. Donc désenclavement dafa war a am. Dégg nga, ñu tabax ay tali fii. Li mu fi nekk ci tali yi ñu goudronné bëriwul, ay rang-rang ñoo fi nekk ak ay piste. Donc yooyu tamit yeneen problème la yoo xamante ni tey coalition Diomaye ak agenda national transformation war na ci taxaw département Nioro. Ak tamit wàllu ndox mi, dëkk yu bëri tey ñu ngi am problème mu ndox.
Am na dëkk yoo xam amoon nañu forage, forage bi doyatul leen. Am dëkk yoo xam dañu soxla forage, amuñu forage. Wàllu courant bi aussi, électrification rurale. Donc yooyu dafa nekk yoo xam ne ñun doomi Nioro nekk ci coalition Diomaye Président, kooku moom loolu moom vraiment nekk na loo xam duñ ci fooyee lenn te ñàkkuñu fayda, ñàkkuñu fulla. Ñun li ñu bëgg mooy département Nioro gis boppam ci agenda national de transformation, te loolu moom wax dëgg Yàlla amuñ ci sikki sakkane duñ ci fàcc suñu tànk tubéy.